عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي يحضروني. Bismillahi, barke Borom Tuba, barke Borom Tuba.
ما اختار ولي بلا مسير يدر لي ميسر الأزير. ما اختار ولي بلا مسير ولا ليل لدوايا مدبرا بما على سر يدوم دبران. ما دراجو مكاري باخنا با بسكري ووليا حن أرديت وأني رادي بلا مكاري ولا أمرادي. هذا لغير جهتي سيطان من طيب الممر والأوتان فر لغير جهتي لينو يزوغ لخير المعين. هديني من الإله والنبي كل يدي ذبر سنبي توفيق غاد عدو إلى موت خد أبدا للمالو بيامو بدت لي اليوم بربي قيبو أغاثني ممن قلوا وخيبو لا يتوجه لنا مطيبو حنمات مكاري وتعب سعدني بغير ما يكتبت وكوني العبد القديم قد ربا سكر لي ميسر عسيري ما اختاروا لي بلا مسيري سكر لي ميسر عسيري ما اختاروا لي بلا مسيري سكر لي ميسر الحسير ما اختاروا لي بلا مسيري. Ya na balki man ci dunya yow Samson mona bañ a gargare lee sowum leer. Yaa na balki man ci dunya yow Samson waaw mona bañ a gargare leey soowum leer. Yaa jër góor njigéen ñoon njeer yaay xar baax waa Mbàkke fi déggi day yaas dun jël leer. Seetal tey la xew Poroxaan ñéppay naan kaas yaa ngay wandeelu tey fuur fees tey foor. Seetal tey la xew Poroxaan ñéppay naan kaas Yaa ngay wandeelu tey fuur fees tey for. Mam Jaara yi borom Poroxaan, Mariama jënn jigéen du mel ni sun maam Maam Jaara. Maam Jaara yi borom Poroxaan, Mariama jënn jigéen du mel ni sun maam Maam Jaara. Maam Jaara yi borom Poroxaan, Mariama jënn jigéen du mel ni sun maam Maam Jaara. Maam Jaara yi borom Poroxaan, Mariama jënn jigéen du mel ni sun maam Maam Jaara. Yaa man day dayaanu man maam Maam Jaara, suma juree tuddee la saa doom Maam Jaara. Ba nu koy yot keroog sunu maam Mor Anta lam la joon de mooy Alxuraan ndax mat naa. Ñu naan ko waaw, mu naa nangu naa, muur leen ma su ma demee andi fi dunya jantam ba. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya Rabbana. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya Rabbana. La ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf. Ñu ngi tuub bu baax, di jéggalu, di ñaan lépp luñ fi yëkkati ci arafu xasida, sëriñ bi ful ko tasaare ko. Di wax ne tey jii sama xol sedd na lool, ndax xool tey jii nit ñi niñ ma wuyusee tey jii, nga xam ne lépp rek xasida yi la. Di jiital ci nuyo bi kilifa ku tedd gi, Sëriñ Abdourahman ak Sëriñ Baara Ateex, ñu ngi koy siyaare, siyaare Sëñ Jili Mbàkke mi nga xamante ni daaw moom la joxoon bis bi, di ay jàmbaar lool ci yoon wi nag, bëgg suñ jëmm ji ba saa yu ñu waxee bis rek dañuy dagg lépp luñ doon def ñëw ci bis bi. Taw ma seen fay, buñ leen neexoon ñu ne kii gone la wala nangam ak nangam, daanaka bis bi moom dañuy maslaa rek, waaye dañuy taal seen oto ñëw, barki Sëñ Tuubaa, ñëw toog fi ba mu guddi ñu door a yeweeku. Dañ ko dalee def ba léegi noonu lañ koy àndeek ñun. Kon yàlla na Yàlla dëgëral seen taxawaay, guddal seen fan. Di siyaare bu baax jànkatu xasaay, di bàyyi ma kenn, di xam ne tey sama xol sedd na, ndax Sëriñ Seexuna Mbañ mi bàyyi léegi maa ngi koy siyaare, moom it di kenn ci ñun, jàpp suñ jëm ji ngir Sëñ Tuubaa. Di siyaare tamit kilifa yëpp, bàyyiwoon kenn, buñ limee dañuy juum, waaye ñu ngi siyaare ñëpp. Di siyaare ñit soxna yi nga xamante ni ñoom ci suba ba léegi ñu ngi jàpp ci liggéey bi, lépp luñ fi xewloo rek ñoom ñi ñoo ko togg. Buñ ci jiitalee soxna May Géey day yóbbaale ñëpp. Di siyaare bàyyiwuñ kenn daal. Di siyaare sama soppe yi nga xamante ni ñoo ma jàppale ba ma toll fii, ubbi seenub groupe tuddee ma ko ngir Sëñ Tuubaa. Bu bis bi jotee ñu dajale addiya ju bari, baas yi yëpp ñoo koy kii ngir Sëñ Tuubaa. Maa ngi leen di sant bu baax. Bu ñu jiitalee sëñ Alaaji Njaay ak sëñ Seex day yóbbaale ñëpp. Maa ngi leen di siyaare, di siyaare bu baax animateurs yi, sëñ Lamine Biteye ñu ngi lay siyaare bu baax, ndax matériel bi da ko fay indi, barki Sëñ Tuubaa, benn dërëm fayu ma ko, transport bi sax moo koy fay moom, barke borom Tuubaa. Yàlla na sëñ bi gën a yokk say matériel ak sëñ Baye Galas Touré mais nga xamante ni boobu ba léegi mu ngi nekk ci rajo yi, di kenn ci man, maa ngi koy siyaare, bàyyi ma kenn daal, maa ngi siyaare ñëpp, sama xol sedd na, jërë ngeen jëf.
Koo xam ne yor nga téléphone bu leer rek mën nga koo jël, su ko defee mu mën a jàll fépp. Kon su ko defee suñ koso.
Da ngay jóg rek. Su ko defee sëñ Jëng Saala ngoogu nga xam lu mu kamaraawut baaxut. Loolu réew mi ñëpp ak ko nangul. Nee naa sa liggéey bi xajatut fii, da nga war dem ba ca tubaab yi di ko fa def, nañu xam sa liggéey. Loolu da nga ko war a jël mu jàll. Sa liggéey xajut fii, ca tubaab yi la xaj. Jëng Saala, macha Allah, yàlla taxawaay bi yàgg. Kon su ko defee, waaw kay, cay ay nataal bi Sëñ Koso da nga bëri njariñ, am personnalité. La ilaha illallah, macha Allah. Ñëwal nii. Waaw kay, na ko ñëpp gis, yëkkati ko ci kaw ñëpp gis ko. Soppe yi nga xam ni dañu ànd ak sëñ Koso di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xaside yi, ñoo defa nataal bii jébbal ko sëñ Koso. Sëñ Koso naa nee la surprise ci moom, ndax lii yaakaaru ko woon. Gis na nag jàpp gi, gis na jàpp gi ngeen ko jàpp te sëñ Tuubaa rek tax. Ñoo ngi ñaan Yàlla ngeen àggale seen yéene, seytaane bañ a am ci yéen wàll, ndax lii boo nee ci ab ko ñu lay defal lii yombut. Koñ boo dem ñaare ndaw ñi jàng xasaayit ak yeneen ndaw ñi duñ xaw a neexoo, waaye nag yéen loolu fekku leen ci, da ngeen a jàppante sëñ Tuubaa rek tax. Kon nag Yàlla ngeen àggale seen yéene ci xaside yi. Ku leen xaar yàlla na xaddi, yàlla na seytaane bañ a am ci yéen wàll ci barke sëñ Tuubaa. Lii nag rafet na, ku yor téléphone bu leer na ko jël, man koo am, waaye sëñ Koso gaa yi mu mën a jàll fépp ci àddina. Jëng Saala moom lu mu jàlluwut baaxut fi dooni waa àdduna bépp a ngi koy seetaan. Ñoo ngi ñaan Yàlla nga àggale ci barke Seexul Xaddim. Ay soppa daal lii lay jariñ. Bu leen neexoon ngeen ne Koso maguñu ko, maguñ, waaye nag dina xam ne sëñ Tuubaa ko jiital ci xaside yi nekk ci koñ bi, moo waral mu defee nii. Kon nag ñoo ngi ñaan Yàlla ngeen ko ànd 100 at yu tàmbali ren ci barke Seexul Xaddim. Kon bu ko defee ndox sëriñ bi rek, moom it sëñ Abdourahman moom it mu dolli ñu bu baax.
Di ñaanal it sunu sëriñ, sëriñ Mbakke mi fi nekkal Cheikh Abdourahmane Mbakke ak ñi bokkal Cheikh Abdourahmane Mbakke ñëpp, yàlla na fi yàgg lool te wér. Di ñaanal it borom pàkk bii nu taxaw di sëriñ Maam Thierno Mbakke moom sëriñ Cheikh Awa Balla, yàlla na fi yàgg lool te wér. Di ñaanal it fa tubaarakalla rakkam ju sës rëkk ci moom, te it ndigal rek lay wéy ci moom, di sëriñ Ateex Mbakke moom sëriñ Cheikh Awa Balla, yàlla na fi yàgg lool te wér. Fa tubaarakalla danoo santaat Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, ndax nega ni si daaw danoo taxawoon fii. Bu Yàlla dogalaatee nag ñu taxawaat fi ren, war na noo santaat Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, mu may nu fan wu gudd ak wér ba bu déwénee it ñu taxawaat fi te kenn bañ a manqué ci barke Cheikh Ibra Fati. Tubarkalla Koso, dangaa jël bis bi nega ni si daaw ñu ngi fii, waaye nag damay sàkku ngeen ñaanalal ma nag sama nijaay, ndax nega ni si daaw mi ngi toog fii ci wetu Koso, waaye ngant lam ma bëgg yéen ñëpp ngeen ñaanal ko. Ngant loolu nga xam ne moo ko téq ba tax mënta ñëw ci tànt bi tey, sun borom dindi ko ba mu set wecc ci daraja Sëriñ Tuubaa, di sama nijaay Ousmane Gueye mi nga xam ne mooy waajuru Koso mii. Barke nag kenn daa xamut fa mu nekk, ndax ku xamoon fa mu nekk rang nga dana gudd. Waaye nag boo tookee ci mbooloo ngay sàkku ak ñaan, bul xeeb ñaanu kenn, ndax barke kenn xamut fa mu nekk. Kon yéen ñëpp ñaanalal ma sama nijaay Sëriñ Ousmane Gueye, suñu borom wéral ko, kartanal ko, may ko fanu gudd ba tant bii mu yàgg fee toog, ñu yàgg ko fee fekk ci barke Sëriñ Tuubaa ak Maam Cerno. Yow nag Koso, tubarkalla, bis bii dafa am solo lool, ndax amati na solo sax laay wax, ndax yàgg naa am solo. Ndax daaw Cheikh Abdou Khadir Mbacké moom Serigne Koso Mbacké Cheikh Abdourahmane moom nga ko duppee, ren nga duppee ko Cheikh Abdourahmane Mbacké moom Serigne Sidi Mbacké moom Cheikh Abdourahmane Moom Maam Cerno Ibra Faati Ndaamal Daaru. Fa tubaarakàlla, lépp di sotti ceeg def ci. Waaye bi nu ñëwee, fekk na seen mag jiitu leen ci tànt bi toog balay sa di Sëriñ Baara Mbakke, moom Sëriñ Atteex Mbakke, moom Sëriñ Cheikh Awa Balla. Fa tubaarakàlla, mu feggoog rakkam Cheikh Abdoul Khoudous Mbakke, moom Sëriñ Muudu Kara Mbakke, moom Cheikh Abdourahmane. Mu feggoog rakkam Sëriñ Jiili Mbakke, moom Sëriñ Koso Mbakke, moom Cheikh Abdourahmane. Mu feggoog rakkam Sëriñ Jiili Gay, moom soxna Maam Faati Balla Mbakke, moom Cheikh Abdourahmane. Mu feggoog rakkam Sëriñ Muudu Mbakke, moom Sëriñ Muudu Muxtar Mbakke, moom Cheikh Abdourahmane Mbakke. Mu feggoog rakkam Sëriñ Ibra Mbakke, moom Sëriñ Koso Mbakke, moom Cheikh Abdourahmane Mbakke. Mu feggoog rakkam Cheikh Abdourahmane Mbakke, borom bis bi, moom Sëriñ Sidi Mbakke, moom Cheikh Abdourahmane Mbakke. Mu feggoog rakkam Sëriñ Mbakke, moom Sëriñ Abo Mbakke, moom Cheikh Abdourahmane Mbakke. Mu feggoog rakkam Sëriñ Xaadim Mbakke, moom Sëriñ Saliou Mbakke, moom Cheikh Abdourahmane Mbakke. Mu feggoog rakkam Cheikh Moustapha Mbakke, moom Sëriñ Sidi Mbakke, moom Cheikh Abdourahmane Mbakke. Mu feggoog rakkam Sëriñ Abdourahmane Mbakke, moom Sëriñ Muudu Kara Mbakke, moom Cheikh Abdourahmane Mbakke. Fa tubarakalla, ñooñu di délégation bi nga xam ne ñoom la sëriñ bi àndal, ñu ñëw fii ci bis bii nga xam ne amul lu dul moom. Bis bi it, bis bu boo xam ne mën ngaa taxaw ne rek bis bii moo ko dàqal amut. Te it tubarkalla, lii ca waajur ya la, ndax sa maam Ablaye Gueye ak Cheikh Abdourahmane alxames ak àjjuma lañ woon, bis duxutoon seen diggante. Tubarkal, kóllëre googee di dem, di dem ba sa waajur ñëw di Sëriñ Ousmane, doon jëmm joo xam ne nag ndawul biir kër Cheikh Abdourahmane jëpp la. Bañ na ko ba kër Cheikh Abdourahmane, buntu boo fëgg am na fa place. Lu tax? Ca waajur yi la ak ànd bu yàgg. Yéen it ngeen di ay ndaw, Yàlla dogal it xalaatu leen lenn lu dul boole loolee waajur ya boole, def ko muy benn. Kon defe naa ne lii, dëgg la, jataay bi tey jii la léegi, waaye nag démb la la ko suñ borom sos. Te it ñu baax rek ñoo ko nas. Kon nag Koso, dañ lay ñaanal Géy, yaa xam li nga bëgg, yàlla na la ko Yàlla defal ci daraje Sëriñ Tuubaa. Bu la ko defalee, yàlla nay la gën ci yow ci barkeb Sëriñ Bamba, barkeb Maam Cerno. Fa tubaarakalla, kon Cheikh Abdourahmane moom Sëriñ Sidi Mbàkke, moom Cheikh Abdourahmane, moom Maam Cerno bi fat ndaamal daaru, moom lan duppee bis bi, mu ànd ak délégation boobu. Waaye nag seen mag di Sëriñ Baara Mbakke, moom Sëriñ Atteex Mbakke, moom Sëriñ Cheikh Awa Balla, moom moo yëkkati kaddu. Bu yëkkatee kaddu, ñoom ñépp yëkkatil na leen, ndax dañ ne yaay mënees na koo mag, baay mënees na koo mag, waaye mag kenn mënu koo mag. Ba tax ñoom nee nañ kat bi nu gisee sëriñ bi, ñoom seen jëmi bopp lan jàppoon lépp dañ ko bàyyi. Waaye nag Sëriñ Baara it nangul leen ko, ndax joxe woon na ngant ne day bëgg a yeeyu ko, ndax fi leen ko fekk. Waaye bi mu déggee baat boobu la ne déet, sas ngeen ma, waaye li ngeen ma sas, ñaan naa Yàlla suñu borom, Yàlla suturaal ma ba ma def ko na ngeen ko bëggee. Kon nag Mbàkke, yow it yaa xam li nga bëgg, Yàlla ko Yàlla defal, ndax lii lépp bagage yi Maam Cerno Ibrahima Ndaamal Daaroo. Seen maam ba muy dem Ndar, maam yi kenn ñemewut a dem Ndar. Fu ma toll di ko wax léegi, tata yeeg biis yeeg welo yi ñëppay dem Ndar. Waaye Cerno Ibrahima ban ko yónni Ndar 1895 ci Mbàkke Bari Jolof, maam yi kenn ñemewut a dem Ndar. Tey nag li wér te wóor mooy Serigne Touba la mu dénkoon Maam Cerno seen maam ba léegi mi ngi ci loxob Cerno Ibrahima Faty Ndaamal Daaru. Lépp mi ngi ci loxob Maam Cerno. Lu tax Maam Cerno, Serigne Touba ne ko jàppal te laajaatu ko lépp, fulla ak borom daaru ak faydaam ak jox gum jox boppam Sëñ Bamba tax na lépp mu téye ko, lépp mi ngi ci biir. Serigne Mountakha Mbacké mii fi nekk Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, Keroog waajuram bi mu feeñee jamono ca Mbàkke Bëri Jolof, fekk na Sëriñ Tuubaa dem ci biir géej gi, waaye batale na maam Cerno ne ko gan googuy dikk bu dee góor a duppeel ma ko Basiiru Fatimatu maam. Damay dégg nag léeg-léeg ñu naan gaal gaa ngay départ Daaru Minam, ma ne leen déet, gaal gi est-ce que xam ngeen luy sababu départ Daaru Minam? Ñu ne teg may leen sëñ Basiiru bi muy feeñ jamono daa fekk booba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nekk ci biir géej gi, waaye nag dénk na rakkam ja maam Cerno, am na fulla, am na fayda, wax na ko turwa ba borom Daaru Muxti ba sëñ Basiiru feeñee mu duppee ko nag Basiiru Fatimatu maam. Nga xam ne mën naa ne ci sayir fii la Sëriñ Tuubaa njëkk a gisal sëñ Basiiru ci kër gii ci Daaru Marnaan. Kër gii fii la ko njëkk a gisee ci sayir. Baatin ba nag Yàllaa xam ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ak Ceerno moom ko dénkoon. Kon nag Mbàkke, yow bu nu yëkkatee kàddu jox la, war naa mën a ne. Ñaareel bi, Sëriñ Atex sa waajur bokk ndey ak baay soxna Faati Mbakke, kookoo dinaa ko leeral. Soxna Faati mi bokkal ndey ak baay soxna Fat Ceerno moom lañ ko duppee, bokk ndey ak baay Cheikh Abdourahmane miñ duppee Cheikh Abdourahmane mii min duppee bis bii fa tubaarakàlla. Soxna Faati moomee ñi ngi ko duppee nag soxna Fat Ceerno mi nga xam ne mooy waajuru Sëriñ Abdou Samad Bousso, muy waajuru soxna Faati Bousso, muy waajuru Sëriñ Abdou Xudoos Mbàkke mii nga dendal. Kon defe naa ne Mbàkke lépp sotti ceeg def ci la, kenn demul nga des. Waaye jëmm ji di Cheikh Abdourahmane, fi ma newoon sori na, ñi ma soxla bari na, waaye dama ne leen jinne bu soxlaa Dakar ku yëg daanu. Yéen da ngeen a dañ képp ku am ku leen am rek am na loo xam ne nii ku sañoon tey di yéen. Man mii bari na ñoo xam ne nii ku sañoon tey di RTS Daaru Marnaan, te ku ma ko may Ceerno Ibra Faati Ndaamal Daaru, bàyyi Sëriñ mu doo Balla ak Cheikh Awa Balla, bàyyi Cheikh Abdou Khoudous, bàyyi Sëriñ Bassirou Anta Ñang, bàyyi Sëriñ Cheikh Khady, bàyyi Sëriñ Abbas Mbakke, bàyyi Sëriñ Subeeru, bàyyi Sëriñ Miqidaat, bàyyi Sëriñ Dam Fati, bàyyi Sëriñ Ousmane, bàyyi Sëriñ Aydara, bàyyi Sëriñ Cheikh, bàyyi Sëriñ Abdou Jamil, bàyyi Sëriñ Abibulaay mun delloo, bàyyi Soxna Fat Ceerno, bàyyi Soxna Busa Ceerno, bàyyi Sëriñ Ibra Fan Ñang man denc Mbàkke Kajoor, bale si bi Sëriñ Mbàkke Maaram. Jëmm ji Sëriñ Sidi Mbàkke la baayam tudd, Cheikh Abdourahmane ko jur. Maam Soxna Jóob la yaayam tudd. Soxna Jóob dañ koo dénkoon Cheikh Abdourahmane mu tawloo ci Sëriñ Sidi bàyyi jëmm ji. Bokku ndey ak baay Cheikh Moustapha Mbàkke mais toog ñu fayee Cheikh Moustapha ci jëlee Sëriñ Touba njaareem andi ko Touba, jël lépp teg ko ci ne sama baay Ceerno nu may def, mu ne ko Sëriñ Touba bu fi bàyyi woon xorondoom sax man Ceerno ci ginnaaw xorondoom bi laay topp, muudu jiitul man Ceerno ma topp ci ak mbooloo bi. Cheikh Abdourahmane Sëriñ Sidi Sëriñ Sidi bokku ndey ak baay Sëriñ Issa Mbakke, Yàlla suñu borom yokk leeram. Waaye nag bokku ndey Sëriñ Abbas Mbakke moom Sëriñ Ousmane Mbakke, bàyyi Sëriñ Muudu Kara Nóoréy nii fa tubaarkàlla macha Allah, bokk bàyyi Sëriñ Jili Mbakke moom Sëriñ Ousmane, bokk bàyyi maam Thierno moom Sëriñ Ousmane, bokk bàyyi Soxna May Mbakke moom Sëriñ Ousmane. Gore lool, yaatu lool, waaye jëmm ji dama koy wax koo bokkulut maam yaa ko gëni maam.
Talaba mina ikhlaasu sahin wa murahat al adab, alhamdulillahi lati yansuru al quluba sarairi doon lati yakunu min asahira. Ñu ngi sant Yàlla borom bi subhanahu wa taala, di julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di feddiliwaat sunu njëbal ci Mawlana si Ahmad Bamba Xaadim Rasul, di ñaan Yàlla Sëriñ Tuubaa nangul ñu njëbal googu. Ñu ngi dog ngant bu baax nag, tey jéggulu bu baax a baax a baax ci sunu mbokk yi nga xam ne si leen fi bokkal nekk ci jotaay bi, te it nuyoo bi ñu ngi koy tàmbalee ci ñoom, mun ñu mataleel ñu ko ci mbooleem mbokk yin bàyyi ko, di Sëriñ Mbàkke Daba Sarr mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Abdourahman Mbàkke, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ak mbooleem njabootuk Sëriñ Abdourahman Mbàkke. Ñu ngi leen di sant bu baax it, ñoom it di leen nuyu bu baax a baax a baax ci darajaal gin leen darajaale bis bi ak féetewoo gun féetewoo kër gi. Cër bi ngi ñu jox it ñu ngi leen koy delloowaat bu baax ca nam gën a rafete.
Ndaxte nit boo xamee la ko war def ko, sant ko, gërëm ko, am na ci solo lool. Kon sëriñ Abdourahman, sëriñ Jili, sëñ Abdou Mbakke, sëñ Abdul Xudus, mboolem axfa sëriñ Abdourahman yi nga xam ne ñoom leen bokkal jotaay bi, ñu ngi leen di jéglu bu baax a baax a baax nag, di leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Sëñ RTS, ni nga ko jottalee kàddu yi daanaka mat na sëkk, daanaka mën nañ cee yem, ndaxte lu jóg ba rafet mat sëkk, ñun ñëpp ñu mën koo jariñoo, sant Yàlla rek mooy li ci war. Kon nag sëriñ Koso mi nga xam ne it moo woote woon bis bi, boole ci ay mbokkam ak ay xaritam ak ay dëkkandoom, moom it ñu ngi ko ci sant bu baax a baax. Nit it boo nekkee fenn di fa woote, am nga fay mag, am fay nijaay, am fay mbokk. Kon nag kër gi nga nekkoon di ko fi woote, sëñ Seex Aj ak sëñ Góor Gàkku ak mboolem soxna yi ci kër gi, ñoom it ñu ngi leen di boole ci nuyoo bi. Di ci boole it waa koñ bi ngeen dëkk bool ay kër ak ñi ngeen jàkkaar lool, mbedd mépp bàyyiwun kenn ak ñëpp ñu fi ñëw. Kon nag daanaka dañuy am seere yoo xam ne ci rek dañ koy seere, ndaxte sëñ Koso lu mu fi def ci lu baax rek, fii mu nekk fi la ko jàngatee, ndaxte kër gi ñoom ñëpp ci lu baax lañ leen xam. Te it daanaka duñ génn ay bis yoo xam ne ci lu mel nii amu fi, ñu fi sant Yàlla, jàng fi alxuraan, ameen fa lu mel nii. Kon yéen sëñ Koso mii nga xam ne seen taalibe la, yéen ñi nga xam ne yéen a ko yilif ñëw fii, ñun ñi dëkk ak moom dinañ leen seere loolu. Kon li ngeen def ci moom ba mën a nekk ak ñëpp, sëñ bi ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm bu baax a baax a baax. Nit it nag mënta ñàkk a yëngu, waaye booy yëngu na nga xam lu baax lu war te jaadu nga nekk ci. Kon bu la Yàlla xiirtalee ci xasida yi mu nekk fajuk aajo saahiran wa baatinan, dañuy ñaan Yàlla dimbali la, sutural la, xeer gën la cee xiirtal bu baax a baax, ndaxte loolu rek moo am solo te it moo am ak mucc. Mboolem nag na nga ñi ngi fi woo muy jàngkati xasida yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ci seen taxawaay, ndaxte li ñuy wax ne mën nañoo tudd seeni tur waaye da jëru ko. Ñi fi jaar ñëpp dañuy wax ne Yàlla na leen Yàlla defal barkeb xasida te Yàlla suturaal leen bu baax, defal leen mujj gu rafet. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax nag sëñ bi ci kàddu gi ngeen ñu jox muy teraanga, waaye nag dañ leen koy jottali rek, ndaxte li wér te wóor fii mën ngeen ñu fee wëtu ñun ñëpp, ndaxte fii ni ko si RT wax de, ni mu ko waxee ni Daaru Marnaan di lenn ci moomeelu borom Daaru Muxti yàggat na lool, kenn nekk fi woon, waaye bi ñu demee ba ñenn war fee nekk rek, xel yëpp daje nañ ne sëñ Abdourahman moo fi war a ñëw nekk fi, te mu fi nekkee ba léegi daa yokk, amul lenn loo xam ne ñi ngi ci biir dëkk bi lu du dañ koy jéggaani fenn, lu du dañ koy amee ci biir Daaru Marnaan. Bu dee lu fi war a yokk, yokk na fi, bu dee lu fi war a am, am na fi. Kon nag ñun ñëpp kuy satu borom daaru amal nga ko sant, amal nga ko ngërëm ci saytu gi ñu saytu loolu, taxawal ñu ko ba mën cee jot. Kon Yàlla na ko Yàlla doole dimbali, doole ko suturaal ci bar saqul muhammadiya. Njaboot gi mu fi bàyyi it, sëñ Mbàkke Dabasaar nekk ci bopp bi, moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla guddal aw fanam ak sëñ Koso ak ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla sant nañ leen bu baax nag. Ni ngeen àndee ñëw ci jotaay bi it rafet na, ndaxte koo ci tudd, tudd sëñ Abdourahman, tudd njaboot gi, ngeen boole ñëw seen bopp tey aljamaatu rahma, loolu lu am solo la. Loolu it ñu ngi leen ci gën a sant bu baax, ndaxte li yàq jamono léegi xàjjali ko, ku nekk mën a wax loo xam ne ci sa morom du ko yëg, waaye nit ñi bu ñu yëgantee umpulente wun rek lépp mën naa leer. Kon nag nii ngeen def jotaay bu rafet la, ndaxte nii ngeen ma ko joxe xëy na bu mu fi nekkul woon tamit kenn koy jël ci yéen rek, te loolu sant Yàlla la, it am njàng la, ndaxte lii ngeen ñu jox ëllëg it bu ñu demee feneen noonu rek la ñu war a mën a jëfee. Kon nag sant nañ leen ci bu baax, gërëm nañ leen ci bu baax a baax a baax. Liñ leen magee nag day mel ne ay at la, waaye doonut am xel, doonut am xam-xam tamit, ndaxte li ngeen xalaat ba def ko, sant leen, gërëm leen. Sëñ RTS, kon ñu ngi lay gën a seere lool. Yàgg nañoo jot ak ñoom ci barab yi, te barab ñun ba jote dajeek ñoom rek lu mel nii la ñuy fekk ci ñoom, bennoo ak bëggante. Kon nag Yàlla na ko Yàlla saxal ci ñoom. Kon nag mbooloo fu ñu daje rek, kon li sëñ bi war na wax pour ñu mu jox ñu ko ñu waxal ko, mooy ñu soññi leen ngeen teg ci seen tànk ci siraatul mustaqima, fonk seeni waajur, nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla. Ndaxte ñun amuñu ku dul Seex Ibra Faati, te Seex Ibra Faati jógewul ci ku dul Seexul Xadiim. Buñ bëggee indi keneen dendale ko ak borom daaru, ñoom dañuy fob borom daaru def ko muy sëñ Tuubaa. Bu boobaa nag foo mënta jaar sëñ Tuubaa rek mënoo faa romb borom daaru, ndaxte moo def ci moom lépp, melal ko ni mu bëgg a mel. Ba ni mu waxee ne sëñ Muntaxa wax na ko, dafa wax ne ni sëñ Tuubaa bëgg koo mel da koo fob def ko ci borom daaru, te loolu ñun ñëpp saa buñ ko xoolee dañ koy gis.
Sariya ak xaqiqa, te nit ki ñaar yëpp bu ko doxewul rek manqué te ñëw na. Kon nag Seex Ibra Faati mi xam ne amuñu lu dul moom te dajale ñu fi, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Te it moom la ñuy tiitaroo, tiitaroo gi nag mooy roy ko te xam la mu bëggoon ñu nekk ca, waaye tiitaroo wuñ ko ci ne moo kawe kenn wala moo ëpp maaxanaa kenn. Nit nag xay dañ naan fa kasratul xilmi bi xayri adabin jaalibatul ilal asa wa tuhabi. Nit ki lu mën a bari xam-xam ak lu mën a xam te ànd ak yar ak teggin, daanaka loolu da koy indil ay coono. Borom daaru nag nim ñu yare ak nim ñu tarbiya, mbir menn munta rëy ci ñun, menn mbir munta tuuti ci ñun. Mooy nit juddu tey ak nit ki faatu tey la borom daaru yeme woon, lay wax ne lépp rek ci Yàlla la. Kenn munta am jeexital ci dara ku dul borom bi subhaanahu wa taala. Kon moom alhamdulilah la fi nekke woon, lépp lu mën a doon rek sant na ci Yàlla te xam ne Yàlla ala kulli xaal rek la ci wax. Te it nit ki saa sante Yàlla dolli ko, saa bu muñee it Yàlla moom la àndal, te ko Yàlla àndal ànd ñàkkutoo dara. Kon ñun njabootu borom daaru fu mën a nekk it loolu rek lañ sañ a digle, ci loolu lañ sañ a dox. Leneen lu mën a doon nag suñu yoon nekku ci. Seex Xaadim moom lañ am, moom lañ teg suñ kanam. Leneen lu Seex Ahmadu Bamba def nag ba defar ko it dina nangu defar ko ànd ci ak moom, waaye duñ xaabaal ci lenn loo xam ne si xamuñu ko, waaye it mënuñoo am ci lay lu wér ne lii wér na fenn foo xam ne mën nañ ciy sukkandiku. Ndaxte Seex Ibra Faati moom nekkul woon kuy làmbatu ci dara, te lépp loo xam ne si war na koo jottali rek Sëñ Tuubaa xamal na ko ci diiran bi mu nekk ci géej gi lépp. Ku mu war a tuddee Seex Mouhamadul Basir ak ku war a tudde xat yi yooyu yëpp wax na ko ko. Dem nañ de ba ci saay ci baatin sax dañ ne mosuñoo taqali ko, saa buy liqaam moo koy liqaamal. Loolu lépp am na histoire nettali na ko. Kon nag Sëriñ Tuubaa ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax ci tànn gi mu tànn Seex Ibra Faati, melal la ñu ko noonu, te guddeeg bëccëg ñuy gëstu ay mbiram. Kon buñ fi mbokkee njabootu Sëñ Abdourahman te ñoom ñu nekkoon fii saytu Daaru Marnaan ak li fi aju lépp ba dara ump ci, dara méjj ci. Kon nag sët yi buñ dajeek ñoom sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen bu baax a baax. Yàlla na Yàlla doole taxaw, doole leen a suturaal. Kon nag ndaw yi, bu ngeen amee sëriñ su mel nii nga xam ne boole nañ seen bopp, yéen fu ngeen nekk na ngeen boole seen bopp, te xam ne aljamaatu rahma. Te it sëñ bi wax na ko ne dafa wax ne ñu ñaanal sëriñ Ousmane Yàlla dolli ko sagoom, ndaxte nit fu mu mën a teew daaw teewaat fi na rek, kàttan googu Yàlla moo ko mën a am, moo ko mën a, moo ko sañ tamit. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax. Te it li naan addur wa naf min arrahmani laysa min al bidaani wa soolaani, njariñ ak lor mëntu bàyyi ko ci nit ku weex ak nit ku ñuul. Kon yéen ñi nga xam ne yéen leen tudde bis bi di sëñ sang si, ñu ngi leen di ñaan Yàlla leen ko yàgg tudde, te it ngeen daje see ngërëmu Seyxul Xadiim. Sëñ ko nga gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax. Ñeneen ñi ngi ko dara jaale it ñu jóge ci ay gox yu day fasantikoo ñëw ci jotaay bokk ak ñoom, ñoom ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant bu baax, di leen ñaanal, ndaxte dafay am nit bu doo dëkkee ci yow nga tudde ko bis ñu dox ba agsi ci yow nga daje ak ñoom, war nga leen a sant, gërëm la leen, ndaxte Koso loolu mu def ñun la ko defal, ndaxte ñun dañoo war a jokk mbokk gi, dañoo war a dox xam lépp fu ñu war a àggale baax àgg fa. Kon bu leen xëccee ba mën a wax ngeen dégg ko te di ko waxal ci njabootu sëti sëñ Abdourahmane yi, moom sët sëñ Abdourahmane ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax, ndaxte ab taalibe kat lépp lu mu am ci yokkute sëriñam la ko amal, sëriñat lu mu am it taalibe baa ko moom. Kon yéen ñëpp sant na leen bu baax, gërëm na leen bu baax a baax a baax. Soxna yi fi nekk it Yàlla na Yàlla defal sutura, may leen ku si amul borom kër Yàlla may la ko, ku si jàng métier it sëñ bi mi ngi ñaan Yàlla nga jàng métier mi ba mu bënn te nga mën si jariñ say waajur. Yéen ndaw ñëpp Yàlla na Yàlla musal ci bépp cat ak lépp loo xam ne si mi ngi gàllankoor ci àdduna bi. Te amut sëñ bi daa sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, wax dëgg Yàlla. Kàddu gi rek dafa rëy ci ñun lool, waaye nag wax dëgg Yàlla ñoom sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen bu baax a baax a baax a baax. Lépp loo xam ne ñu ngi koy sàkku daal ñu ngi ñaan ko ci barke sëñ Abdourahmane ak seen waajur yi tedd yi, Yàlla dolli leen suturaal, Yàlla dolli leen a barkeel te teg leen ci siraatul mustaqima. Te it doomu aadama dafa amul garantie, li ko jox yaakaar lu nekk war mën naa nekk ci biir, ndaxte salaama sëñ Tuubaa dafa wax na li gën a jafe ci jafe muy mucc ci waru. Kon nag Yàlla ñu ci Yàlla musal bi barakati Seyxul Xadiim. Sëñ Abdou Xudoos ñi ngi sant bu baax a baax, ndaxte sëñ Abdourahmane, sëñ Jili, wax dëgg Yàlla sëñ Ibra Mbàkke moom sëñ Abdourahmane moom sëñ Koso, yéen ñëpp it ñu ngi leen sant, waa kër sëñ Siidi ñi bàyyiwun kenn, waa kër sëñ Aliou ñi, waa kër sëñ Kara, yéen ñëpp wax dëgg Yàlla lii ngeen def sant nañ ci bu baax a baax, ndaxte ñun buñ ko xamee woon nii dañuy ñëw ànd ak yéen bokk ak jotaay bi, lépp lu war a wax ñu ne yéen ñu koy waxal mu mat sëkk. Kon nag wax gi ñu koy wax daal day nag ay sant la ak ay gërëm yoo xam ne si Ñu nu nawloo leen nag, ñu ñu bëgg la, ñu ñu tiitaroo leen, rawatina ci gox bi ñu nekk nag. Kon nag sant nañ leen bu baax a baax, ñu ngi ñaan Yàlla na leen Yàlla suturaal, Yàlla xeertale ci boppam, ànd gi it doon lu sax bi barakat Seyxul Xadim. Kon daal sëñ Koso, mboolem ñi fi nekk ñëpp ñu ngi koy tàmbali sa waajur yi ci biir kër gi, ñoom sëñ Góora ak sëñ Seex Aaj ak ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla dëkkandoo yi bàyyiwun kenn, ndaxte ñun xam nañ leen bu baax te dëkkandoo yi lépp rafet. Kon loolu ñu ngi leen koy seereel yéen sëñ Abdourahmane, yéen ñi nga xam ne si yéenay waajur sëñ Koso. Fii ñu nekk, wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp lu baax rek lañ xam ci ñoom. Taalibe nag boo ko xamee ci gox, sëriñam bu ñëwee loolu rek nga ko mën a seereel. Lu la sëriñ bi sant nag nga gën a góorgóorlu rek, gën a teg sa tànk siraatal mustaqima, ndaxte loolu moo lay noppal, noppal sëñ bi. Ndaxte ñaar ñuy ànd ñu nekk, sëñ Tuubaa dafa ne boolewuma ñaari nit lu du ñu dolli konte ci seen tawhiid, mooy ñu xam ne Yàlla rek kay buur. Bu noppee ñu nangoo wommatu ci ndigal yi, bu noppee it lu ñuy def ñu def ko te Yàlla tax. Kon bu leen sëñ bi gisee ci loolu rek xelam sedd na. Ñu nit bu ñu leen fekkee ci loolu suñu xol sedd na, te loolu bu ñu gisal sëñ bi it fekk la ci loolu it, loolu lañ ko mën a nettali, te buñ ko nettalee Yàlla dinañu gërëm, ndaxte loolu rek ay dëgg. Kon yéen ñi fi teew ñëpp, Yàlla na Yàlla defal fajuk aajo saahiran wa baatinan. Sëñ bi nag ñi ngi jégalu bu baax ci kàddu gi ngeen ñu joxoon ñu jottali leen ko, ndaxte lépp loo xam ne wax nañ ko fi te waruñu ko woon a wax. Kon it loolu lii sabab bi si it mi ngi ci gën a feeñ bu baax a baax, ndaxte sëñ RTS it jottali nañu xam ne ñoo bokkoon di nekk ci jotaay bi te Yàlla dogal ñu jiitu ji, ñoom ñëpp dëkkan ci fii ci kër gi. Yàlla na leen Yàlla yërëm, tàbbaleen àjjana bi barakat Seyxul Xadim. Ñi fi nekk it Yàlla sàmm leen, Yàlla wéral leen bi barakat Seyxul Xadim. Sëñ bi it mi ngi fàttali ko loola, ndaxte nit it day am kóllëre. Saa bu toogee ba am taalibe boo xam ne si xewle na dara ci këram, bu ñëwee ñam fi mas daa fekk te Yàlla dogal ñu jiitu ji, àqi sëñ bi mooy mu ñaanal leen, te loolu it dina xam ne sëñ bi ñëw gim ci ñëw ci kër gi loolu ak yokkute la. Koso it bis bi mu sabab ba woote ko it ñu mën see fàttali ko ay nit ñaanal leen, loolu rek mooy sabab bis. Bul woon loolu daanaka dañ naan dara amut njëriñ, waaye buñ dajee sellal suñuy xol, ñaanal way dawlu ñu, Yàlla yërëm leen, tàbbal leen àjjana bi barkati Seyxul Xadim. Sëñ bi kon loolu nga ñu fàttali, ñu ngi la ciy sant bu baax, di la ci gërëm bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Koso it Yàlla nga yàggat teewe bis bii. Yéen ñëpp nag sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen bu baax a baax a baax, ndaxte nii ñu waxee mbégte la, waaye nag buñ sañoon dañuy toog rek déglu leen, ndaxte yéen mën ngeen ñu wuutu fu nekk wax dëgg Yàlla, ndaxte seen waajur wuutu woon na njabootu borom daaru gi fii ci dëkk bi, te ñun ñëpp xam nañ loolu. Ndaxte lu fi waay xorxoral rek ginnaaw Yàlla sëñ Abdourahmane moo ko fi am, moo ko saytu, te booba metti woon na lool. Kon nag loolu mu def yool bu fi am ba keroog yawmal qiyaamatul akbar, Yàlla na ko fekk foofu bi barakat Seexul Xadim. Njaboot gi mu fi bàyyi it Yàlla na Yàlla barkeel lépp, suturaal leen te Yàlla xeertañu ci boppam. Ñu ngi jégalu ñëpp nag, rawat nag jàngkati xasida yi xam ne ñoo fi jiitu woon yàgg fi lool. Ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla defal barkeb xasida, muy mag muy ndaw, te it li ngeen nekk Yàlla na ko Yàlla gërëm na ko, Sëñ Tuubaa gërëm na ko. Kon ngeen gën gis see góorgóorlu te bëggante te yéenante jàmm, te xam ne njariñ ak lor mënut a bàyyi ko ci nit ku weex wala nit ku yun, waaye lu waay yéene moroom ji ci jàmm rek ak sutura, Yàlla mën na koo delloo ci moom. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Sëriñ bi, yow li nga wax yóbbaale nga leen ñoom ñëpp. Nee na wax ji day sant mbooloo mi ci sa kanam, di la sant ci kanam mbooloo mi, ndax nee na taamu gum ànd ak i magam ak i rakkam ñu fekk la fi, ngeen bokk li ngeen mënta séddoo, te nee na yëgoowu leen woon. Waaye nag nee na Cheikh Ibra Faty mi leen boole ak Serigne Touba ak Yàlla sunu borom mi nga xam ne moom la soob, nee na moom la lay bàyyee, ndax nee na kàddu yi rafet na lool. Kon nag nee na Yàlla na mi am fay, Mbàkke, Yàlla na la Yàlla fay. Nee na rakki magi boppam yi mu àndal ak rakkam yi ak xaritam yi, ñoom it Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Nee na Koso mi nga xam ne it moo woote, moo xam li mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal. Ndax nee na Koso kat bëgg na ko, jàpp na ko, safoo na ko, faale na ko, teg na ko fa mu ko war a teg. Kon nag moom it nee na da koy ñaanal suñu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram. Nee na di ñaanal it Baye Ousmane mi nga xam ne mooy waajuru Koso, moom it suñu borom wéral ko, kartanal ko. Nee na di ñaanal yaayam ji ci biir kër gi, fa tubarakàlla, Yàlla suñu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram, faj aajoom sayir ak baatin. Yàlla mën na ko nag, Yàlla na ko Yàlla def, defal ko képp ku dib jullit ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Waaye nag Sëñ Baara, Sama rakk dama ko indi ci kër gi muy sëy. Dama bëgg nag ci barkeb Cheikh Ibra Faty sa maam nga ñaanalal ma ko. Fa tubaarekàlla, Yàlla sun borom may ko fi njaboot gu gudd fan te barkeel. Te sëyam bi Yàlla nay benn sëy mu sax dàkk ak borom këram. Yàlla lafal leen cat ak saytaane kum ndog. Dañ na nag ku ne la nga am moom ngay duggee géew. Bi ma toogee fii, bi nu egsee ba toog, bu ngeen gisee mu ne cas dugg ci biir kër gi, lu yëngu lu ne deret ko yëgal, te ko deret yëngal nga yëngutu. Tubarkàlla, ma xam ne kat sama rakk daa ko fi indi, ñëw nañ sama rakk. Bu ma toogee wax fii, àndaat ak sëriñ bi génn dem te dugguma ci biir, du mas gor, mbaa la may wax nekkut ci man. Kon nag bu ma ko defee it, sañ na maa tàllal saab loxo sàkku ci yéen ngeen ñaanalal ma ko. Muy soxna Mbayang mais Géy, soxna Mbayang Géy, Yàlla suñ borom may ko fan wu gudd lool ànd ko wér, may ko njaboot gu gudd fan te barkeel. Borom këram bii ko Yàlla booleel it, suñ borom dëppale seeni wërsëg, may leen ak njaboot ci barkeb Sëriñ Tuuba ak i xiiwal. Yàlla mën na ko nag, Yàlla na ko Yàlla def. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Nee naa nag gars yi dañuy taqale aajo, waaye moom day faj aajo. Dem naa këram fekk ko fa, la ma jox réew mépp a nga koy waxtaanee, muy jàmbaari Sëñ Tuubaa. Nga xam ni gone la waaye yoru yëfi gone, te ñàkk xamanteeg moom nag dara wóoru ci. Si Ibrahima Tall bii nga xam ni waaw bettu ma de, bëkki démb rek këram laa ko fekk. Yàlla xam ne li ma joxoon ba léegi ci laay joxe dépasse, moom mii si Ibrahima Tall. Gaa yi nag dañuy taqale aajo, waaye moom day faj aajo. Sëñ Koso nag daa jël bis bi, xam ni ñoom seen ñoom ñaar samedi ak dimanche la. Yàlla xam na ni ci fajar laa fi ñëw, bu sëñ Ilimaan ñaanee Mbàkke xewar rek, man fii laa def tout droit ñëw fi. Mi ñëwee fi laa ko fekk, te loolu yombut. Seen diggante nag samedi ak dimanche la, bi doxu ci diggante bi. Nga ànd nag délégation bu riis, nga xam ne pencum kër waa xayra kenn desut, ñëpp ñëw. Soxna yu baax yi nga gis nii, macha Allah, laf cat, ànd ak délégation bu riis. Sëñ Ibrahima, sëñ Koso mi ngi lay sant di la gërëm. Ku ne xam na ni yow tudd la bis du yàq, ndax heure bi daaw la fekk nga ne fenn furu ci kurus gi, jàkkaarloog suñ borom di faj aajo yi. Waaye dangaa dagg yitte yëpp daal di ñëwal sëñ Koso. Sa diggante Koso nag moom samedi ak dimanche la, bi doxu ci diggante bi. Ñoo ngi ñaan tudde gii nga ko tuddee sëñ Koso, bu amoon doom dina la ko tuddee, na seen diggante yéen ñaar. Ñoo ngi ñaan Yàlla nga àggale si yéene. Soxna yi, toogaay bi yàgg na, waaye nag sëñ Ibrahima daa am yéene sëñ Koso. Moo bu doon toog fii ba fajar day toog ban jox ko kàddu gi di soññee. Te ku ne xam na ni soxna heure bii ba mu tàggoo yàgg na, waaye nag lu munta ñàkk day am, moo tax mu demee nii. Kon nag sëñ Ibrahima dañ la jox kàddu gi, waaw. Bu ko defee dañuy jox sëñ Ibrahima kàddu yi rek, mu jox sëñ Càmm, bu ko defee mu àggale kàddu yi. Bisimilah.
Wala sutura di xayra ilmi wa diini. Wala sutura di xayra ilmi wa diini.
Sutura di xayra
ilmi
wa diini maayini.
Bi anni ufawwidu.
Waaw waaw.
Ali liman La anfusi.
La ilaha illallah. Ba jërëjëf.
Hajsal masakin.
Wa bi salatin jawaizatun kulla ma'in.
Bi aw kayfa yab'asu li.
Waaw waaw.
Umbultu
La ilaha illallah. Bamba jërëjëf.
Rawdu sayatin. Ku Xasida gi yëkkatil say baaraam màggal xasida gi.
Kula mayne.
Tuuba li abdil murid.
Tuuba lanu jëm.
Saadixil lawma.
Tuuba lanu jëm. Dëkk ba raw la.
Bil awhadiyaati.
Mbooloo ma ñàkk.
Ñaari loxo ca kaw njukkal Sëñ Tuuba jar na ko. Kuy murit ñaari loxo ca kaw ñu sant Sëñ Tuuba waaye.
Aw bi Tuuba li abdil murid.
Tuuba lanu jëm.
Saadixil lawma.
Tuuba lanu jëm. Dëkk ba dugg raw la.
Bil awhadiyaati.
Tuuba li abdil murid.
Ana murid yi. Magal leen Tuuba. Murid yi magal leen Tuuba.
Bil awadiya.
Tuuba li abdil murid.
Tuuba lanu jëm.
Saadixil lawma.
Tuuba lanu jëm. Dëkk ba dugg raw la.
Bil awhadiyaati.
Tuuba li abdil murid.
Suñu dëkk bi.
Di
Ku fi dugg raw. Suñu dëkk bi. Ku fi dugg mucc. Suñu dëkk bi. Sa dëkk bi. Tuuba li abdil murid.
Tuuba lanu jëm.
Sa adxil lawma.
Tuuba lanu jëm. Dëkk ba dugg raw la.
Bil awhadiyaati.
Tuuba li abdil murid.
Ku bëgg Sëriñ Tuuba yëkkatil say baaraam, ku ko def gudd fan aw bi xubbin
Hadiya.
Leen nooro dariyatu kull al bariyati. Ndeysaan, ndeysaan. Kullal
Kullal bariya.
Nooro كل البريات.
كل البريات.
أخذ الهمت سيئة كل البريات.
همت نسيته كل البريات.
أنا سبي مام برم توبا همت سيئة كل البريات.
Ku jug taxaw ca kaw njukkal Seydina Muhammad, yàlla nga siyaare ji Madina. Leen njukkal ko.
همت سيئة كل البريات.
نسيته كل
مام ترى إبرة سيئة كل البريات.
Ku la addi Sëñ Tuuba ñëw ko Sëñ Aliou Thiam, yàlla nga bari xaalis.
كل البريات. أمد أنا سبي مام شرنو إبرة فاتي همت سيئة كل البريات. نسيته
كل البريات.
Jërëjëf sëñ Ibrahima mi, boo gisee tax ma koy yëkkatil, dafa guddi. Sëñ Ilimaan ngi koy wax léegi nii, waxtu yu gàtt lool, te sëñ Ibrahima mi di ànd ak man ci xasida yi guddeeg bëccëg, suba ngoon, fu ma yenn mu yenn fa, fu ma fanaan mu fanaan fa. Moo tax bi mu jógee taxaw bëgg a jël kàddu, ma yëkkatil ko xasayit, waaye nag mayaale occasion sëñ Ilimaan bi nga xam ni ñoo bokk rootuwaay ci sëñ Xaadim, tam am cër ci bis bi. Day mel ni sama barkeelu bi dama koy mën a yóbbaale moom, mu ko defee day mën a ñëw toog jàng. Noonu laa ko defalee jàngkatu xasaayit yu bari, ndax yitte yi moo xaw a bari, ndax sëñ Moustapha Gueye ngi ni toog te defaalal naa leen ñoom ñëpp. Mënoon na maa toog rek waxtu jot ma jàng, waaye loolu day guddal temps bi. Te démb la woon màggal gi, màggalu ko Mbàkke Xewar, jàngkat yu bari fa leen fanaan. Man mi doxee fa laa nekk di jàng ba 3 heures ma ñaan, te ba lii may wax yow nelawuguma. Loolu doo nga tax ma jóg yëkkatil ko. Noo ngi koy siyaare bu baax.
Ñaanal ci barke Seex Xaadim xasida yi. Moom ko baax la. Waaye du toog ñaari fan te yëkkatiwul xaalis bu bari ñëw fekk ma sama kër jox ma ko, na ma maa la ko jox àddi Sëñ Tuubaa. Barki démb rek ci mujj, barki Seexul Xaadim, te day ànd ak man ci xasida yi, te day yëkkati alalam di ma jox. Ku baax la. Sëñ Kaso mi ko tuddee bis bi tamit sama jarbaat la, ndax kër gi samay jarbaat a fi nekk. Baye Ousmane Gueye sama nijaay la, li may wax soxna yee toog xam nañ ko. Kon kër gi ci laa bokk, samay mbokk lan. Kon maa ngi ñaan ci barke Seexul Xaadim ak xasida yi, ku fi teew rek Yàlla na Sëñ Tuubaa faj sa yaajo saahirun wa baatin, barke Seexul Xaadim. Di siyaare gaa yëpp, sëñ Makka nag ñoom ñëpp, sëñ Xaadim ak sëñ Xaadim Njaay, sëñ Murid Ja moom maa ngi koy siyaare, moom sama xarit la, moom maa ngi koy nuyu baax di ko siyaare, sëñ Abdou Ciss, Modou Fall ak sëñ Moustapha Guèye mi ak sëñ Xaadim ak gaa yëpp rek. Jërëjëf sëñ Ibrahima, nga yëkkati kaddu incha Allah. Bismillah sëñ Makka.
Jërëjëf sëñ Aliou Thiam, wax dëgg Yàlla lii mënutoon a ñàkk. Ñoo ngi ñaan Yàlla nga àggale yéene ci xasida yi. Lii nga def nii mooy jàppale ak ndaw, ndax su la neexoon yewee ko bu yàgg, ndax kilifa nga, waaye nag lu mënut a ñàkk day am. Sa diggante sëñ Ibrahima nag ku ne xam na ko, ngeen yàgg ànd ci xasida yi te sëñ Tuubaa rek tax. Yàlla na kóllëre gi yàgg ci barke xasaayid yi. Nan teewul kon ni jox farkatu aajo bu mag bi sëñ Ibrahima Taal, mu taal waa baas bépp, ku fi jóge rek sa aajo faju. Sëñ Ibrahima Taal, ana ñu sopp Ibrahima Taal, ana sopp Ibrahima Taal yi, ko bëgg rek jugal taxaw ca kaw ma gis sopp Ibrahima Taal yi. Masha Allah, nee naa gars yi dañuy taxale aajo, waaye moom day faj aajo. Nañ ko teewlu, bu ko defee mu ci ay kaddu, su paree ñu wéy la xaside yi, loolu mooy digal. Bismillah.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi ziyaare mboolem ku nekk ci turam ak santam, di ñaanal Cheikh Mouhamadulil Muntaxa sunu borom gën ko fa yàggal lool te wéral ko. Di ñaan képp ku teew ci baas bi nga wax saw làmmiñ Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te wér, ndax sax Muntaxa moom lu mu fi yàgg rek doyut, ndaxte moom sagub yoon wi yëpp la. Moo tax moom nañ ko ñaanal mu fi yàgg rek te wér, te nu ànd ko ak moom. Ginnaaw bi loolu jàllee, maa ngi nuyu sama mbokki jàngkati xasaayid yëpp, di ziyaare sëñ Aliou Thiam moom mi nga xamante ni moom man ak moom benn lañ, loolu moom Yàlla dogal na ko. Di ziyaare tamit sama xarit bopp sëñ Moustapha Guèye moom mi nga xamante ni daanaka démb dama fanaan fee Góora Mbaay doon jàngi ba asamaan set, ma jaar place am rek ne ko noo mën a def dimbale ma ngir sëñ Tuubaa nga ñëw ci bis bi. Mu ne ma barki sëñ Tuubaa dinaa ñëw. Kon nag Moustapha, Yàlla la sëñ Tuubaa féetee fépp. Di ziyaare tamit sëñ Ilimaan Fall moom mi nga xamante ni biig rek Mbàkke xewar la fanaan. Sëñ Ilimaan noo ngi ñaan Yàlla la mbootum xasaayid dal ci daraja sa wasila sëñ Mbàkke Madina. Maanaam moom kàddu gi moom jarul muy bari, ndax fi mu toll nii moom daanaka daa guddi te moom yëf yi daal kenn xamul nu mu demee. Di siyaare nag sëriñ Ousmane Mbaye mi bu baax mi, moom mi nga xamante ni daanaka moom man ak moom benn lañ. Di siyaare rakkam ju baax sëñ Xaadim Mbaye moom mi nga xamante ni moo fi teewal sëñ Góora Mbaye foofu seeni. Sëñ Góora daa jàngi rek moo tax ñëw ci bis bi, te dama ne ko bis bi moom bëgg naa nga teew ci. Mu ne ma moom dama rus daal ba kenn xamul nu mu demee. Yàlla dogal mu jàngi moo tax muy ba sëñ Xaadim Mbay mi mu ñëwal ko fi. Kon nag sëñ Xaadim ñoo ngi la jot li cantug waa kuréel gi yëpp, waa kuréelu sëñ Góora Mbaye gi yëpp, nga jot li ma ko. Moom day sama xarit sama lépp, muy def bis di ci sant sëñ Touba, muy doon le 3 mai wala du moom sëñ Xaadim le 3 muy ajjuma tey bii bu delsee insha allahu rabbi, màggalu Cheikh Abdou Lahad ba suba ga, di ci sant sëñ Touba. Di ñaan nag bis bi nag ku fa teew Yàlla nga dajo ngërëmal sëñ Touba.
Di siyaare tamit sama rakk yu baax yi ma àndal, ñoom ñi nga xamante ni ñoom daanaka ñoom bàyyi laa ci ñoom, mag laa ci ñoom, ndax kii yaay man la ko jox, kii papa man la ko jox, kon bàyyi laa ci ñoom, mag laa ci ñoom. Muy ñaari Moodu yi, ñoom daanaka man ak ñoom moom samedi dimanche la bi dox diggante bi. Kon nag maa ngi ñaan bis bi daal ku fi teew Yàlla nga yokk ba yëg ne yokk nga ci darajey Sëñ Tuubaa. Di siyaare nag bu baax sëñ Makkan Seen bu baax mii, moom mi nga xamante ni moom daa doon nit koo xamante ni moom wax lu baax dong ko ñor. Bu fekkee ñuy wax lu ñaaw sax dina ko rafetal ba mu rafet. Kon nag sëñ Makkan, liggéey bi am na solo, yaa ngi koy rafetal saa su ne. Di siyaare sama xaritu bopp Baye Diop, moom it maa ngi koy siyaare bu baax a baax, sama xarit lay, mais nag damaa bàyyi, xam naa nag yëf yee dox rek moo tax mu bàyyi ma, waaye nag Yàlla na Sëñ Tuubaa fay. Di siyaare bu baax Dieng Saala TV moom itam, di ñaan Yàlla na Yàlla yokku télé bi, Yàlla nañ la dégg fu ne. Di siyaare tamit sama xaritu bopp Baye Serigne Diaw, moom mi nga xamante ni koor gi ñu génn dong damaa dem këram mu defal ma teraanga yu bëree bëri, ba bi may ñëw fii parfum bu ma parfum sax moom moo ma ko jox, boole ci addee ak kii daal ne ma am sol ko deel dem ci baas yi. Kon nag waaye sëriñ teraanga jooju nag Yàlla na ko Sëñ Fàllu ful defal la ko ay teraanga ay teraanga. Di siyaare soxna yi ma àndal, soxna Ummi ak soxna Ngoone, ñoom ñi nga xam ne daanaka bis bi barkib Sëñ Tuubaa ñoom yàkkam ñoom maanaam makkan maanaam bis bi ñoom li ci dàq, ñoom buñ sañoon sax bis bi day amaat suba, ndax man dama yàggu waajaay, bañ nañ ko ba daanaka dañ maa xaara xaar ba mujj dem, dañ maa mujj mere sax billaay. Waaye nag maa ngi ñaan nag Yàlla na Sëñ Tuubaa defar lépp saay rek baatin, ndaxte wax ji moom daanaka jarul muy gudd, ndax temps bi daa lem na bëree bëri te jàng ka jàng fi te ku ne bëgg ngaa feeñal sa yéene. Sëñ Koso nag moom ma mënuma wax ci moom. Sëñ Makkan, li ma lay wax nii ci koor gi, yaakaar naa bis bi bi mu koy jàpp daaw, yaakaar naa su ma juumoon la 4 mai la ko jàppoon. Damaa tëdd ba ay 3 heures du matin moo ma téléphone na ma Ibra, ma ne ko waaw, mu ne ma sama bis bi ren nan lañ ko defee, ma ne mu ne ma ban suur laa koo jàpp, ma ne ko tey nga koo jàpp la 4 mai bi nga ko jàppoon. Mu ne ma la 4 mai daa mel ni du tombeek alxames, te man damaa bëgg sama bis ñëpp ñëw ci, tey nga maa xoolal beneen bis bu rafet bu bokkut ak bis bi nga ma jàppal. Barki Alxuraan. Ma ne ko sëñ bi tey ngaa xool rek, mu ne ma barki Sëñ Tuubaa bis bi yaa koy jàpp. Xoolal damaa jékki-jékki toll de sama xel na ko tey nga koo jàpp la 25 kon far ñun ñaar suñu xel ànd ci, ñu xool bis bi doon alxames, ma ne ko alhamdulilah. Sëñ Koso, barke Sëñ Tuubaa sama xol daa sedd lool. Maa ngi ñaan nag bis bi nag ku fi ñëw Yàlla na Sëñ Tuubaa defar saahiran wa baatinan. Di siyaare sëñ Xaadim Njaay moom sëñ Xaadim Ke bu baax, di ñaan Yàlla na ko Yàlla gën a sàmm, gën koo kàttanal ci daraja yonentu Yàlla Muhammad. Sëñ Koso, bis bi daal sama xol sedd na ci lool. Yàlla dogal na ni man ak Koso Makkan ñu ñaar benn lañ, ndax su ma jumut fan yële ci ginnaaw daa am ku ma boole loon, mu am lu ma loon liggéey loo fa liggéey bi tardé, liggéey bi tardé. Léegi waa ji woo Koso na ko yow sëñ bi ki ma booleel li ma loon defal waa ji tàng tàng ci man jër. Xoolal Koso da la ma joxoon moom la ko Koso delloo na ko dama xool ku la doy. Xanaa kon bëgg kon fa la yam. Koso, bis bi maa ngi ñaan Yàlla nga ko woote 100 at yu tàmbali ren ci daraja yonent bi. Maa ngi ziar nag mboolem jàngkat bi fi nekk, di ñaan fépp fu ñu dégg jàngkat Yàlla nañ fa dégg, Yàlla nañ leen fa dégg yéen ñëpp, ndax man nu ma mën a am jàngkat ñoo ma ko gënal. Makan man lu ma mën a am ren njàngum xasaayid moo ma ko gënal. Kon Makan, kàddu yi daal mën naa yem fii. Maa ngi sant ñëpp nag, di siyaare ñëpp. Sëñ Makan, kon nga kii kàddu yi rek, bu ko defee njàng mi wëy.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.